Leen fi waaye ci biir yërmande nag la sëñ bi daal ba muy taw di ñaan ku ne woon ci ginnaaw doo amiin sa amul. Waaye kon liggéey bi sotti wax gi xel ñun day dem ba ndaw na nga ko waxe woon rek, ku ne jàpp ne liggéey bi doon nga ci dara te doonoo ci dara. Kon la suñu xarit daa wax rek, mbaar mii ku jàpp xer sa jëm dindi ko, waaye mbiru Sëriñ Tuubaa képp ko yaakaar nga ci dara, téyel sa loxo, téyel sa loxo ca lay gën a doxe. Kenn doonu ci dara, Sëriñ Tuubaa rek. Dëkk bii nag sëriñ bi nag mi fàttaliwaat nit ñi nañ xam li ñu fi ndaw taw féexe Sëriñ Tuubaa fi. Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku ne sa pojum néegum ñax ci Tuubaa mooy sa seeres kër këru àjjana boole. Kon xam ne am na ñu fi am ko mu indi, waaye lii ñu fi indi dëgg-dëgg mooy posé dëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu nag yàgg ci biir bu mu tax ñu sëñ bi mooy sëñ bi Cheikh Modou Fadil maa ngi Sëriñ Tuubaa wax wattandiku leen miineel, ndax loo miin yëpp ko te loo yëpp xeeb te loo xeeb dootu jëriñ. Kon nañ xam ne taw ci
Nooy métier war na yàlla xamoo ñan la waaj nooy.
Léegi fan laa war a mën a jaar? Boo xel ko matee, ñu ngi leen di jéglu baax ci son bi ak kabal. Xam naa ci suñu mbokk yi nekk ci kaw la, waaye incha Allah rek jàpp ne ñu ngi ci. Ñu ngi jéglu baax ci qualité son boobu ñu naan buñ sañoon rek day normal lool, ndax xam ngeen ne ñun dañ koy jéglu baax a baax, ñu jéglu baax, waaye ki nga xam ne ñoo ngi teew rek ñu ngi son bi ngeen déggee son bi noonu ngeen xam ne ñi ngi mujj ayib.
Tuubaa Lu ne ko kon toll ci jàng, sëriñ bi nee na te nañ góorgóor ci tàggat njaboot. Kenn ku ne xam ne am nga responsabilité sa njaboot. Nañ tey njaboot gi ci yar leen ci ku ci toll ci jàng weesu jàng tam ñu toq leen ci liggéey. Nga xam ne moom ñaar yooyu rek ko sos. Am na yoo xam ne nag mi ngi koy digal ñi jiite commune bi, ndax loolu ci seen kilifteef la nekk. Loolu itam mi ngi bëgg yàqu mooy gone yu tuuti yi ñu sànni, ndax gone bu toll ci am na yoo xam ne rek du wàcc ak ñu war a jaar ak war a jaar. Loolu ndax xam ne man daanaka waru wàcc nga jox ko xam fa mu war a jaar, xamewul àq mag, xamewul fa mu war a jaar. Loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen ci jot ñeen fal ci yitte, ndax xam na ne borom sarit bari nañ ci dëkk bi ku yërmande la. Kilifa yëpp dañ leen fee bàyyi woon ngir xam ne dañoo néew doole, kon njariñ la ci dëkk bi.